أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا عمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرتي تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyu bi Momo Barham, man ma ni ko Mouhammad Barham, di nuyu waa groupe bi yëpp, di nuyu kenn ku ne ci turam ak jëmmam, di sant Yàlla tey julli ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy sababu lépp, di gërëm xalifa Mawlana Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif radiallahu anhu, di gërëm na xalifa yonente bi, xalifa Mawlana Cheikh na Ahmad Tidiane muy Mambay radiallahu anhu, borom wal abdu qad laqiya aynul ilmi wa jaahu l iz biduna wahmin. Ñi ngi sant Yàlla, dinañ ñaanal Yàlla ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla mi dara tawut, Yàlla na Yàlla sàmm ñu te may ñu gudd fan, may ñu wér te dàqal ñu balaa yi ci àdduna bi. Di sant Yàlla bi ñu Yàlla wërsëgalee diine bi tudd diinil islaam, nga xam ne Yàlla waxoon nañu ci Alquran mu ni: wa man yabtaxi gayri islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla waxoon nañu ci Alquran mu ni ñu: wa man yabtaxi gayri islaamu diinan, képp koo xam ne jàpp nga beneen diine bu dul islaam nga def ko muy sa diine, wala kuy wax ne beneen diine existe na bu dul diine islaam, Yàlla mu ni falan yuqbal minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin, kooku duñ ko reconnaître diineem jooju mu indi. Te wa fi l axirati, bu ñu demee ba mujjanteel ak jamono, min alxaasirin mooy alaxira daal, min alxaasirin day bokk ci way perte yi. Yàlla wërsëg ñu diine jooju nag, diine jooju Yàlla teg ko ci aadama, jox ko aadama bi. Li ma ci namm mooy mu jox ko doomu aadama, ndax doomu aadama la Yàlla fonk, teral ko. Laqad karamna bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahr. Yàlla dafa teral doomu aadama teraange goo xam ne lépp loo xam ne mbindaa fon la bu bokkut ak nit rek, doomu aadama mooy ki la yilif. Doomu aadama moom lañu Yàlla doon wax ci suratu Nisa: yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahid. Yéen nit, ragal leen Yàlla. Boo ngeen ragalee Yàlla mi nga xam ne xalaqakum moo leen bind min nafsin wahid, ci benn bakkan. Benn bakkan boobu mooy aadama alayhi salaatu wassalaam. Moo tax diine daal neel mooy nit rek. Li ma namm ci diine mooy nit, mooy nit lañ togg diine. Mboolem melokaan yi diine di doxal dañ ko jël aj ko ci biir nit. Moo tax Yàlla buy yónni du yónni lenn lu muy nit, nit rek lay yónni. Nit moom mu yónni nag nga xam ne mooy doomi aadama bi, Yàlla teral na ko, wala qad karam naa bani aadam. Teraange bi Yàlla teralee doomu aadama mooy dafa teralee doomu aadama muy xalifam, teralee doomu aadama muy yonantam, teralee doomu aadama muy waliwam. Moo tax waliwullah nit lay nekk, nabiyullah nit lay nekk, xalifatullah nit itam lay nekk. Moom la ñu Yàlla di wax ba tey ci suratul Baqara aya 151: kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitab wal xikmatu wa yuallimukum ma la takunu taalamun. Moom lañu Yàlla di wax naan kama arsalna, comme ni ma yónnee, fiikum ci yéen nit, rasulan ndaw, minkum bu tukkee ci yéen nit. Ndax Yàlla bu yónni woon golo wala mu yónni mbaam, amaana nit dana wax ni ah, lii moom dañ koy jaamu benn yoon, ndax mbaam bi ngay def Yàlla jaamu ko, ndax mbaam buy wax mosoo ko gis. Waaye Yàlla li nga miin xam ka ci lay def mbootam. Moo tax mu ni minkum, koo xam ni ci yéen lay tukkee, yéen waa Makka, wala nga ni yéen nit rek ci gàttal. Aleykum yatlu aleykum ayatina, ngir mu jàngal leen suñuy kawteef, wa yuzakkikum, mu sella leen, wa yuallimukumul kitaaba, mu xamal leen téere bi, wa yuallimukum ma wal xikmatu, mu xamal leen xam-xamu sagesse, wa yuallimukum ma la takunu taalamun, mu xamal leen Loo xam ne maa lam takunu taalamu, nekku leen woon di ko xam ci lu jëkk la. Aadama moom nag, doomu aadama boobu, mbokk yi, moom la Yàlla teral kon ba génnee ko def ko muy yonantam, wàccee ay sifaat, ay melokaan yoo xam ne dafa nekk ci moom. Mu ni: yaa aadama inni jaa'ilu fil ardi xalifa, def naa la ngay sama kuutal ci kaw suuf. Kuutalam googu nag moo tax doomu aadama li ko Yàlla bindee jox ko lu riche la, lu kawe la. Kon nag mbindaafoon yu kawe yooyu nga xam ne Yàlla def na ko ci nit, mu mel ni ruuxu Yàlla def na ko ci moom, lu mel ne xaqlu muy xel Yàlla def ko ci nit, lu mel ne qalb muy xol, xaqli di xel, sirru di mbóot, ak leneen loo xam ne du ci yooyu li ñuy tuddee xafiyu, li yëpp Yàlla dajale ko ci doomu aadama. Li moo tax doomu aadama mën a nekk xalifa ak Yàlla ci kaw suuf. Kooku nag bi ko Yàlla bindee moom nit mooma, dafa am xew-xew yoo xam ne daf cee xew. Ndax lu tax aadama simplement jëriñu dara, aadama kese majaaz la, amul lenn loo xam ne daf koy tekki. Waaye aadama Yàlla daf ko bëgg valoriser. Valoriser bi ko Yàlla bëgg valoriser moo tax mu wàccee ci moom la mu wàccee ci moom. Moo tax fa is qaala rabbuka lil malaikatu, Yàllaa ngi wax ci suratul Ijri ni malaikati inni naka man xaaliqu dinaa bind basarun mbindeef wala basaran mbindeef min salsaalin min amanin masnuunin, nit koo xamante ni maa ngi koy bind ci ban bu ñuul boo xam ne melokaanam dafa soppeeku. Période bii nag aadama amul benn njëriñ, ndax ban la rek boo xam ne dañ ko bind te amul lenn lu muy jëriñ. Moo tax boobu Yàlla digalul benn malaaka naka sujjootal, naka rotalal, ndax boobu majaas kese la. Waaye nag fa isa sawaytu, ba mu ko yemalee, bind ko ba pare yemale la ko, tollale cër yépp ba mu tolloo, fa nafaxat, daka ëf fii ci aadama min ruuxi, ci ruuxu, te ruuxu la ëf aadama, te ruuxu yasalunaka ani ruux qul ruux min amri rabbihi, ruux mi ngi bàyyeekoo ci boromam. Kon nag bu Yàlla ëffee ruux aadama ba pare, lan la ci teg? Fa xaqu lahu saajidin, dafa dëggal ne nañ ko sujjootal, mu sancaane nañ ko sujjootal. Kon nag balaa ruuxu di dugg ci aadama alayhi salaatu wasalaam, xam nga Yàlla waxul woon malaaka yi nañ sujjootal aadama. Waaye nag ba mu ëffee ci moom la muy ëff ci moom muy ruuxu, nga xam ne ruuxu min amri rabbihi, ci Yàlla, mbiru borom bi la, ci Yàlla la dëkk rek, dafa ni malaaka yi nañ ko sujjootal. Kon nag bu fekkee malaaka yi sujjootalal nañu aadama, sabab bi tax Yàlla sujjootaloo malaaka yi aadama mooy ruux bi nekk ci moom. Bu doon ruux kenn du ko sujjootal. Te ar ruux mooy alxaqiqa al muhammadiyatu. Moo tax aadama moom nag ñaar la, dafa am aadama bu tudd aadama al arwaax, am aadama boo xam ne moo tudd Abul bashar. Abul bashar mooy bàyyi mbindeef yi, kooku mooy Abu jismaani. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni ana sayyidul waladi aadama wala faqara, man maay sangoo aadama ak lépp lu aadama jur, te puukare wu ma loolu. Li may puukare wu mooy nekk jaam ak sama borom. Waaye aadama moomu nag nga xamante ni moom la yonent bi wax ni man maa ko jur, kooku moom mooy Abu jismaani, moo juraat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu yaramam. Waaye wàllu ruux nag yonent bi moo ko fa jur, ndax aadama boobu mooy aadama al arwaax. Moo tax aadama arwaax dëgg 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 dëgg, bu ko nit ki xamee dafay xam ne dake aadama turu Yàlla la, ismulayil azam la. Waaye nag loolu kenn du ko wax ci micro, kenn du ko wax ci ay enregistrement, gannaaw enregistrement lañ koy waxtaanee. Aadama moomu nag nga xamante ne nag moom xalifa Yàlla la, muy aadama arwaax, moom nga déggoon bàyyi doon wax naan summa yushahidu tanazulu qadratul Ahmad fi xaqiqatu rabia. Dama seede fi xadratul ahmadiya def tanazul ci xaqiqatu rabia bi, ci xaqiqa ñeenteel. Foofu nag mooy xadratul wahiya. Bàyyi mu ni loolu nag xadratul aadama al arwaax mooy xadratu aadama bi nga xam ni mooy bàyyi ruux yi. Aadama al arwaax boobu nag boo ko décortiqué ba ci biir, ismulayil azam la, tur Yàlla bu mag la. Looloo tax ba ci biir julli sax, bu nit ki toppee julli di ko def, da ngay gis inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Da ngay gis nekk ci julli li tax jaam bi séddoo ko ak boromam, ndekete jaam bi dafa am cër bu mag boo xam ne daf ko am ci boromam. Looloo tax mu mën a voyager ci péeb Yàlla bi, waaye nag mën a voyager waat foo xamante ni tamit du péeb Yàlla bi, ndax nit ñi ñoom seen yaram yi naasut gi la dëkk, ci aalamul ashbaab bi la dëkk, waaye seen ruux aalamul arwa la dëkk. Looloo tax ba ci zaahir da ngay gis am na benn altitude boo xam ne nit ki bu ko yéegoon day waddaat ci suuf. Tey si tey loo tëb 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 da ngay daanuwaat ci suuf. Waaye am na altitude boo xam ne boo ko yeggee doo yéeg doo wàcc. Am na altitude boo xam ne bu ko nit ki yéegee da ngay gis dafay continuer di yéeg rek waaye du wàcc. Li ko waral mooy bu nekkee ci altitude bi nga xam ne altitude ashba la, muy suuf, Yaramu doomi aadama bi, jismu bi ci suuf, kullu min aadama wa aadama min turaab, ñëpp ñu ngi bàyyeekoo ci aadama, te aadama mi ngi bàyyeekoo ci suuf. Suuf googu nag nga xam ne moom la aadama bàyyeekoo, suuf soosu cëram mooy suuf, moo tax suuf di ko xëccaat, mooy wadd ci suuf. Waaye bu demee ba benn altitude boo xam ne day faree kaw rek, dootul wàcc, boobu cëru ruux bi mooy manifesté wu foofu. Te ruux moo dëkk aalamul, moo dëkk ci kaw, malawul aala la ruux dëkk. Moo tax da ngay gis nit ki day féetee kaw rek, parce que boobu cëru ruux bi moom mooy naaw, mu gën a yéeg ci kaw. Bu fekkee nag mi ngi ci diggante boo xam ne du yéeg du wàcc, parce que dafa nekk ci mustawa boo xamante ni suuf si ak ruux bi ak jismu bi dañoo séddoo maqaama bi, moo tax nga gis muy véhiculé ci diggante boobu. Su ko defee nag, doomu aadama moom la Yàlla bind, teral ka teraanga googu, Yàlla namul ci doomu aadama boobu lu muy mu xam ko. Xam googu nag mu bëgg mu xam ko, looloo tax mu yónni ab yonantu, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw ni: umirtu an uqaatila naas hatta yashhadu laa ilaha illa allah. Dan ma digal ma xeex ak nit ba ñu seede ni kat Yàlla kenn la, laa ilaha illa allah. Boobu nag ci la ñuy commencé nag continuer waxtaan wi, sof ko wane lan mooy laa ilaha illa allah dëgg-dëgg. Ndax laa ilaha illa allah lañ joxoon bépp yonantu. Afdalu ma qultu ana wa nabiyina min qabl laa ilaha illa allah, moom la yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Afdalu ma qultu, li gën ci li ma wax, ana man Muhammad, wa nabiyina min qablu, ak yonent yi nga xam ne ñoo ma jiitu, li gën ci li ñu wax mooy laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah boobu nag nga xam ne moo gën ci li ñu wax, xanaa yonent bi joxuñu ko alquran? Aha kay. Joxuñu ko leneen lu dul alquran? Aha kay. Risalatu lu nekk jox nañ ko. Yonent bi ni afdalu ma qultu, li gën ci li ma wax mooy laa ilaha illallah, parce que laa ilaha illallah moom lañ doon jox mboolem yonentu yi. Demal, yonent Yàlla Moussa mi ngi la koy jàngal. Yàlla mi ñuy wax ci alquran: adrib bi xasaaka alxajara fanfajarat minhu isnata achara aynan qad alima kullu unaasin mashrabahu. Yow Moussa, jëlal sa yar wi nga dóor ko ci doj wi, doj bi dana génnee fukki bën bën ak ñaar. Qad alima kullu unaasin mashrabahu. Kenn ku nekk ci sët ya wala ca doom ya ci bani Israil, muy ngir yi bani Israil yooyu nga xam ne 12 la ñu woon, kenn ku nekk kulluhu, kenn ku nekk mashrabahu, am na naanuwaayam ci biir turu woowu nga xam ne mooy sewnde yooyu noonu. Kon nag sewnde yooyu 12 la, mu toll kalimatu laa ilaha illallah. Xam nga laa ilaha illallah, araf yi 10 araf la ak ñaar, waaye ñetti araf rek a ci ñëw. Arafu alif moo ci ñëw, arafu lam ak arafu ha, waaye araf yooyu ñoo takraar, ñoo baamu ba nekk 12 uruf. 12 uruf yooyu nag nga xam ne muy 12 araf, naka la nekkee ci doj woowu nga xamante ni moom la Moussa alayhi salaatu wasalaam dóoroon ba mu génne fukki sewne ak ñaar ya. Luy fukki sewne ya ak ñaar ya, lan mooy ca doj wa, lan mooy doj wa, lan mooy ñeenti àngal ak doj wa, lan tamit moom mooy islam ak iman ak ihsan, maqaamaatu diine yooyu naka lañ nekkee ci biir doj woowu noonu? Bu ngeen ñu toppee ci waxtaan yi, incha allahu rabbi, daal leen ko mottalil. Kon nag ñu ngi nuyu moomu baraam, di nuyu waa kër gi yëpp. Salaam.